Tey Ada Fass bu daanee Lac de Guiers, fan la jëm? Ak Lac bu daanee Ada Fass, fan la jëm?
Lac de Guiers bu daanee Ada Fass, mën na dugg si cour des grands yi de. Gën a Gën a Lac de Guiers amatul ku muy bañ fii ba roi des arènes.
Tapha Tine du jaadu nga fa.
Ñaar ñii mooy adversaire am, Tapha Tine, Modou Lo. Maye revanche ak jëli revanche ak leeral, maye revanche, leeral. Il faut làmbay tas ba pare ñu xool ban xooña fi des ñu jox leen, mais mënatuñ fee lekk lu nooy de, ndax seen gabaree leen ko may ak seen jàmbaar moo tax mënatuñoo la jël lu yomb. Lu yomb si Ada Fass mii la, te Ada Fass daan ànd ak pression boo xamante ni bu doon ndox la, xam nga ndox yomb naa taf, waaye doole jaa bëri.
Léegi bu Ada Fass daanee nga am bokk, parce que moom lis la war a bëral après, mais bu daanee Lac bi, est-ce que données yi du changé?
Non, données yi mën naa bañ a changé, moog Lewis yàgg-yàgg dañuy bëri bu données yi changé.
Moom ci moom Modou Lo du jug nga foog.
Non, bu xoolal, bu données yi changé ba moog Lewis bëriwul, yàgg-yàgg dañuy bëri. Billaahi, kon nañ ko teel a bis rek mu laaj revanche. Xaayaan ko dégg séeréer, ñoom ñëpp a defoon seeni kàmbu defe na ku si am defet, ñoom ñaar buñ dajee combat la far Yàlla, ñoom ñëpp am ay victoire, te kenn ku si ne boo arrière sa victoire ba nga daan sa punkal ma du doon dara.